Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Mbokk jullit yi, doomi ndey, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, nañu ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, taxaw temm ci ay ndigalam, bàyyi ay teram, rawatina loo xam ne borom bi def ci xupp ay jaamam. Ñu xam xam bu bir ne dund gu ñu nekk di def nii du wey. Bis dina ñëw, mbokk yi, dinañ génn àdduna, maanaam wuy ji suñu borom comme ni ñu nelawee, waaye borom bi daal ñuy deqil comme ni ñu yeewoo. Topp nag suñu jëf yu baax lépp ñu daal koy gaaral suñu borom bi subhanahu wa taala, bi nga xamante ne moo xam kumpa, xam lu teew, mu daal ñuy xibaare lépp lu ñu nekkoon di ko def. Bu nekkee ay mbir yu baax la, danañ fa fekk suñu borom yërmandeem, dinañ fa fekk suñu borom mu ànd ak yërmande, daal di ful suñuy jëf. Bu fekkente ne lu bon lañ fa defit, loolu bon loolu lañ fay fekk kese. Borom bi daal di wax ni: qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduuna ila aalimi alghaybi walshahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Borom bi mu ne nee leen kat dee gu ñuy daw kat moom la ñuy dajal. Yoon bi nga jaar di dee, di daw dee, yoon boobu nga jaar ci boppam mooy yoonu dee. Aynama takunu, borom bi ne fu ngeen mën a nekk, yudrikumul mawt, dee dina leen fa fekk. Walaw kuntum fi burujin mushayyada, donte la da ngeen nekk ci ay kër yu gudd, ay château yu gudd, mbokk yi. Kon nag nañu waajal loolu, ñu fàttali ko wàcc aaya bu Yàlla mujjee wàccee ci Quran alal xilaaf min ahli al ilm, mooy waxu borom bi subhanahu wa taala: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma katabat wa hum la yuzlamun. Ragal leen bis bi nga xamante ne moom ngeen di delluwaat seen borom, fi muy yowmal qiyaama. Topp nag bakkan bu nekk li mu fàggoon, li mu liggéeyoon, li mu defoon fii ci àdduna, borom bi nee ne dinañ ko ko fay ba mu mat sëkk, te koroog duñ ci tooñ kenn, mbokk yi. Kon nag li ñu war mooy ñu gaawantu tuub, delluwaat suñu borom subhanahu wa taala, ndax ñu daal di texe. Ndax kat ci tuub ak dellu suñu borom, di jéggalu, di delluwaat suñu borom, di yeesalaat suñu ngëm, mooy tax ñu daal di texe fii ci àdduna, daal di texe waat fële ci àllaaxira. Borom bi moom ñuy wax ni: wa tuubu ila Allahi jamian, tuub leen dellu seen borom yéen ñépp nag, yéen ñépp sans exception. Ayyuhal muminuuna, yéen ñi gëm, laallakum tuflixuuna, ngir ngeen daal di texe ëllëg yowmal qiyaamati. Bokk jullit yoo doomi ndey, Yàlla xéewale nañu ñu fekkee weeru koor bi. Tey ñu bëri ci ay doomu aadama daaw fekkee woon nañ ko, ren ñëw ci suuf, mbokk yi, fekkee wuñ ko. Ay mbokk yu ngeen xam, yu ngeen xam bu baax, ñu nekkoon ak ñoom di dund li nga xamante ne ñoo ngi koy dund, di bokk di julli ay julli juróom. Tey jii ñu ngi ci suuf. Ñun Yàlla xéewale ñu daal di fekkee li nga xamante ne mooy weeru koor bi. Mu nekk weer bi nga xamante ne rek weeru topp Yàlla la, weeru bi yiw la, waaye weeru bi yërmande la, waaye weer bi nga xamante ne suñu borom daf ciy jéggal ay jaamam yu bari. Weer la koo xamante ne Yàlla daf ciy goreel guddi gu nekk ay jaamam, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: fa inna lillahi utaqa wa dhalika fi kulli laylatin. Guddi gu nekk Yàlla dina ci goreel ay jaamam, ne diw bis ni kii guddi gi goreel naa ko ci safara, dootul dugg ci safara ba mukk. Moo tax nag dafa jaadu ci bépp jullit goo xamante ne Yàlla xéewale na la nga fekkee weer wi, nga fekkee waat at bii, nga daal di góorgóorlu ci woor ay bëccëgam, góorgóorlu ci dundal ay guddeem, waaye góorgóorlu loo ciy def ay sarax ak lépp loo xamante ne dana la jagaloo suñu borom subhanahu wa taala, ci bëri looy jàng alquran, waaye ci bëri looy defar ay ndogu di ci dogloo ay nit yoo xam ne dañoo woor ba ngoon te réerawoo mbir ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne dogloo na ku woor, da nga am tiyaabam te du wàññi si tiyaabam dara. Mbokk yi, nga bëri looy def ay mbiru baax. Mbokki jullit yi, doom yi day du yàggati dara rek dinañ dugg ci 10 fan yu mujj ci li nga xamante ne mooy weeru koor. 10 fan yu mujj yooyu, Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko jagleel ay jagleel yoo xamante ne daaw ko jagleel benn fan ci bisi li nga xamante ne mooy weeru koor yi, ngir xam ku mu xam ngëneelu bis yu 10 fan yu mujj yooyu ak teddaangeem. Looloo war a tax Ñu war a góorgóorlu ñu nit toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax duñ ko toppandoo? Ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñëw wax ni kat laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nekk na ci yéen kat yonent bi mu nekk ci yéen roy waay rafet. Mbokk yi, bokk na ci liy wanal ne fukki fan yu mujj yi ñuy waaj a dugg dafa bëri ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ci góorgóorlu ci loo xam ne daaw ci góorgóorlu ci yeneen bis ci weeru koor yi. Moo tax suñu yaay Aysa mu ne fa kaana yajtahidu fiha ma la yajtahidu fi gayriha min layali al ashr. Suñu yaay Aysa mu ngi nettali ci xadis bi nga xamante ni Buxaari ak Muslim moo ko wax, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na góorgóorlu di xar tànku tubayam ci lu mu dul góorgóorlu ci yeneen bis li nga xamante ne mooy weeru koor yi. Bu fukki fan yi musaana xas ba dugg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yaay Aysa nee na mu ne shadda midara wa ayqada wa ahya layla wa ayqada ahla. Al imam alxataabi nee na wax ji suñu yaay Aysa wax ne shadda midara, mu ne loolu mun nañ ci déggee ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj yi bu ñëwee si lay gën a yokk góorgóorlu ak njàmbaar ci jaamu Yàlla. Wa'tazala nisaa, mu daal di gàddaay jigéen ñi. Fukki fan yu mujj yooyu amul dix mois aaya, dix mois aaya, déedéet, yonent bi ñëpp lay gàddaay, yee ñëpp ne jóg leen ñu gudd, ñu daal di dundal li nga xamante ne mooy guddi yu mujj ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Kon nag loolu moo ñuy war mbokk yi, mooy ñu fexee ko fukki fan yu mujj yi ñëw ñu dundal ay guddeem ci ay naafile, ci jàng alquran, ci def lu baax, waaye itam dimbali ci suñuy waa kër, yee leen ñoom it daat leen yombalal lépp loo xam ne dana tax ñu daal di dundal li nga xamante ne mooy guddi yooyu noonu. Ba tax na su yaay Aysa nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi l ashri ma la yajtahidu fi gayriha. Kon doon na ci góorgóorlu ci ay xeetu jaamu Yàlla ci loo xam ne daaw ko def ci yeneen li nga xamante ne mooy yeneen guddi yi nga xamante ne dafa bokk ci weeru koor. Bokk na ci ay ngëneelam ba tey mbokk yi, mooy laylatul qadri mu ngi nekk ci fukki fan yu mujj ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Loolu li koy firndeel mooy xadis bi nga xamante ne suñu yaay Aysa mu ngi nettali ba tey, Buxaari moo ko solo. Yonent Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne taxarraw laylatul qadri fi ashr awaaxir min ramadan. Mu ne laylatul qadri kat na ngeen ko séentu ci fukki guddi yu mujj ci li nga xamante ne mooy ramadan. Ni ki noonu suñu yaay Aysa mu ngi nettali ba tey, mu ne yonent Yàlla ba nee na taxarraw laylatul qadri fi lwitri min al ashri al awaaxir min ramadan. Na ngeen ko séentu ci guddi yu tool yi nga xamante ne mooy guddi yu mujj ci li nga xamante ne mooy guddi yu mujj ci weeru koor. Ba tey Abdullah ibnu Umar mu ne yonent Yàlla ba nee na taxarraw laylatul qadri fi sabi al awaaxir. Mu ne yonent Yàlla ba nee na na ngeen ko séentu ci juróom-ñaari guddi yu mujj ci li nga xamante ne moom mooy juróom-ñaari guddi yu mujj ci weeru koor. Muaz ibnu Jabal mu ngi nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne hiya fi al ashr al awaaxir aw al xaamisa aw fi thalitha. Mooy laylatul qadri mu ngi nekk ci fukki fan yu mujj yi wala juróomi fan yu mujj yi wala ñetti fan yu mujj ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Axrajahu imam Ahmad wa saxahu Cheikh al Albani. Mbokki riwaayaat yu mujj nii, riwaayaat yu wuti yi, riwaayaat yi nga xamante ne dafa wute, yii ne ci fukki fan yu mujj yi, yii ne ci maanaam juróomi fan yu mujj yi, yii ne ci ñetti fan yu mujj yi. Looloo waral borom xam-xam yi daal di werante ban guddi mooy guddi bu gën a dëgër bu ñu mën a sukkandiku ne guddi gi mooy guddi laylatul qadri. Ba tax na borom xam-xam yi wax ci yu bari, waaye lu gën a wër gën a dal xel, al imam al Muzani wax ko ak Ibnu Xudayma, ñu ne loola dafay wane ne laylatul qadri dafa nekk guddi goo xam buy tuxu la. Ren bu fekkente, daaw bu fekkente ne guddi maanaam 25 la, ren mun naa nekk guddi 23. Daawa ci géej bu fekkonte ne guddib 21 la, maanaam at yeneen juróomi at yu ci maanaam yu ko jiitu, mun na nekk guddib li nga xamante ne moom mooy 20 ba. Ba tax na kon lan moo gën a wóor mbokk yi, mooy fukki fan yooyu bu mujjee nga jàpp ni guddi ku nekk tey jii moom mooy laylatul qadri, nga daal ci góorgóorlu maanaam fekkente lay kàttan. Dafa mel ni rek élève buy def examen, ñu ne ko dinañ la laaj ci nangam wala ci nangam wala ci nangam, moom mu ne ah kon xaaral ma jàng nangam bàyyi nangam. Kon kooku bu jàngee benn mbir bàyyi yee, maanaam examen mun na koo bett, ñu laaj ko ci loo xam jàng ko. Waaye moo taxit fukki fan yu mujj yi jàppal ne guddi gu nekk guddi gi mooy laylatul qadri, bis boo ko dundalee insha Allah maanaam di nga daje ci li nga xamante ne mooy guddi yooyu, te mu nekk li nga xamante ne mooy guddi laylatul qadri.
Wafaqa Allahu aljami lima yuhibbuhu wa tardah. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalaam ala ashraf alanbiya'i walmursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, inna laylatal qadri laha fadlun azim, hiya khayrun min alfi shahr wa hiya afdalu layali Ramadan. Qala Allahu ta'ala: inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'i alfajr. Qala Ibn Kathir rahimahullah rahmatan wasi'a fi tafsirihi naqlan an Ibn Abi Hatim, thumma saqa sanadahu ila muntahahu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dhakara yawman arba'atan min bani Israil abadu Allaha 80 sana lam ya'suhu tarfata aynin, fa dhakara Ayub wa Zakariya wa Hazqil ibn Ajuz wa Yusha ibn Nun. Qala fa'ajiba ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min dhalika, fa ataahu Jibril faqala: ya Muhammad, ajibat ummatuk min ibadati haula an-nafar 80 sana lam ya'suhu tarfata aynin, fa anzala Allahu khayran min dhalika, faqara'a: inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahri, hadha afdalu mimma ajibta anta wa ummatuk. Qala fasurra bidhalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wan nasu ma'ah. Wa qawluhu ta'ala: inna anzalnahu, qala Ibnu Abbas wa ghayruhu: anzalahu Allahu ta'ala jumlatan wahida min lawhil mahfuz ila baytil izzati min as-sama'i ad-dunya, thumma nazzala mufassalan wa munajjaman mufarraqan bihasbi al-waqi', bihasbi al-waqa'i' fi 23 sana ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qala Ibnu Kathir: thumma qala Allahu ta'ala mu'azzaman li sha'ni laylatil qadri allati ikhtassaha bi inzal al-Qur'an al-azim fiha, faqala: wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri khayrun min alfi shahri. Thumma qala: laylatul qadri khayrun min alfi shahri, ibara an 83 sana wa 4 ashhurin. Wa qawluhu: tanazzalu al-malaikatu wa ruhu fiha, ay yakthuru tanazzalu al-malaika fi hadhihi layla likathrati barakatiha, wal malaika yatanazzaluna ma'a nuzuli al-baraka war rahma. Wa qawluhu war ruhu fiha, المراد به هنا هو جبريل عليه الصلاة والسلام، فهذا يكون من باب العطف الخاص على العام. وقوله من كل أمر، أي بكل أمر من الخير والبركة. وقوله سلام هي حتى مطلع الفجر، قال ابن كثير نقلا عن قتادة وابن زيد في قوله سلام هي، يعني هي خير كلها، ليس فيها شر إلا مطلع الفجر. عباد الله، ومن فضل الأشهر الأواخر أنها ليلة مباركة، وهي يفرق كل أمر حكيم، ومن ذلك كتابة الأعمال والحوادث في ذلك العام تكتب في ليلة القدر تفصيلا بالقدر السابق، كما قال جل في علاه: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Mbokk jullit yi, doomi ndey, ginnaaw ba ñu santaatee suñu borom subhanahu wa taala, ñu delluwaat julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, luy wane doyub fukki fan yu mujj yi, wax nañ ne fukki fan yu mujj yi kat laylatul qadri foofu la nekk, te laylatul qadri mooy guddi bi nga xamante ne moo gën 1000 guddi yoo xamante ne Yàlla dëppale la ci, Yàlla dëppale na la nga di ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Mooy guddi bu gën ci guddi yi, mbokk yi. Ba tax na borom bi daal di wax ni: inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, ba aaya fu mu jeexee. Ibnu Kathir mi ngi nettali mu ne ginnaaw ba mu amee càllalam jooju di ko jokkalee ak ku ñu tuddee Ibnu Abi Xaatim, mu daal di andi càllala jooju ba mu yem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonente bi de dafa tudd ñeenti nit yoo xamante ne ci bani Israil jaamu nañu Yàlla lu tolloog 80 at musuñoo mooy suñu borom subhanahu wa taala lu doy ni xefe xippi. Jaamu nañu Yàlla 80 ans, musuñoo mooy seen borom lu doy ni xefe xippi. Mu tudd ci ñooñu, mu ne Ayub la woon, Zakaria ak ku ñuy wax Hanz, ak ku ñuy wax Alxazqil ibnu al Ajuz, ni ki noonu ku ñuy tuddee Yuusha ibnu Nun. Saxaaba yi daal di yéemu ci ñooñu, naka la ñeenti ñii di jaamoo seen borom lu toll ak 80 at, musuñoo mooy seen borom subhanahu wa taala lu day ni tarfatal ayni. Jibril daal di ñëw xamal ki nga xamante ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yéemu nga ak sa gaay ci ñeenti ñooñu, waaye Yàlla dina la jox loo xam ne bis bu la Yàlla dëppalee nga taxaw di ko julli, maanaam di nga am yoolub ñooñu nga xamante ne toog nañu maanaam lu toll ak 80 at, muy 80 ans, ñu jaamu seen borom te daawuñu si mooy seen borom tarfatal ayni. Ci la Yàlla wàccee nag inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Kon lii moo gën yow la nga yéemu yow ak say saxaaba ci ñeenti gaa yooyu nga xamante ne toog nañ 80 at yoo xamante ne ñoo ngi koy jaamu seen borom te musuñu ci mooy seen borom lu doy ni tarfatal ayni. Wax du wax ni inna anzalnaahu, Ibn Abbas nee na mooy Yàlla lu mu ci jublu mooy inna anzalnaahu bi maana alquran, mooy alquran bi kat ñoo ko wàccee jëlee ko ci lawxul mahfuz, andi ko ba asamaan bu ñu tuddee baytul izza ci maanaam benn yoon. Yàlla dafa wàccee alquran kër googu nekk ci sama ak dunia, kër googu nekk ci asamaanu dunia ñu tuddee ko baytul izza. Yàlla ci la wàccee alquran jumlatan wahida, ci la Yàlla wàccee 114 suuraat yëpp. Ginnaaw si loolu Yàlla di ko wàccee mu nekk jaman mufarraqan, solo li nga xamante ne mooy événement yi ak xew-xew yu am lu toll ak 23 at. Borom bi subhanahu wa taala di ñu xamal tamit doyet guddi gi, mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri, mooy Yàlla ginnaaw ba mu jagleele guddi gi ci wàccee ko alquran, mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri, lan moo la xam loo luy laylatul qadri? Mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahri, guddib laylatul qadri moo gën 1000 weer. Borom xam-xam yi nee nañu loolu mu ngi war a tolloog 83 ans ak 4 mois, mu ngi war a tolloog 83 ans ak 4 mois, mooy 80 at ak 4 weer. Bis bu la Yàlla dëppalee ngay naafile ci guddi googu, am nga yoolub 80 at ak ñeenti, te yaa ëppale tiyaaba ñeenti ñooñu nekkoon bani Israil doon jaamu Yàlla lu tolloog at yooyu te jaamuñu mooy seen borom subhanahu wa taala tarfata ayni. Borom bi daal di wax ni nag mu ne tanazzalu almalaika wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri. Mu ne keroog dafay bëri wàcc malaaka yi, malaaka yi dañuy wàcc lu bëri, ànd ak baraka, ànd ak li nga xamante ne mooy rahma, ànd ak ki nga xamante ne maanaam mooy Jibril alayhi salatu wasalaam. Min kulli amrin, maanaam daal di ànd ak lépp loo xamante ne yiw la ak li nga xamante ne maanaam mooy baraka. Borom bi wax ñu wax ni salaamun hiya, borom xam-xam yi nee nañ guddi googu yiw dong moo ci am, mbonte du fa am ba keroog li nga xamante ne maanaam fajar di daal di xar. Mbokk yi, bokk na ci mbokk yi liy wane mooy guddi googu solo gu mu am, Yàlla lu mu dogaloon li jiitu muy bind asamaan ak suuf, keroog ci la Yàlla di faram-fàcce lépp. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ni inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Lépp loo xamante ne la Yàlla dogaloon jumlatan wahida, faram-fàcce yeeg détails yi keroog ci guddi googu la ko suñu borom subhanahu wa taala di daal di décider. Mbokk yi, kon mu nekk guddi gi nga xamante ne guddi gu maanaam bu am barke la, guddi gu am ay ngëneel la. Bokk na ci ngëneel yooyu guddi yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xamante ne Yàlla dëppale na la ngay naafile guddib laylatul qadri, maanaam dina la jéggal say bàkkaar yu jiitu ak yu mujj. Kon mbokk yi, nan lañ koy dundalee? Nekkul comme jamono jii nii ñii niñ koy dundalee, ñu cotiser jënd nag, nañ def ay cere, nañ takk ay bâche, déedéet. Nan lañ koy dundalee? Mooy ñu koy naafile. Mbokk yi, bu guddi gu duggee rek, fexeel nga góorgóorlu yee sa waa kër, ngeen di naafile, jaama dundal li nga xamante ne mooy guddi yi ci jàng alquran ak def lu baax. Waaye nekkul benn yoon ay nit yu daje ci ay tànt, ñu rey fa ay ganaar wala rey fa ay nag, tegu fa ay cere, déedéet. Waaye yonent Yàlla bi nan la ko doon dundalee? Ci maanaam naafile ay guddeem, gàddaay li nga xamante ne maanaam mooy jigéen ñi. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ñuy melal maanaam melakaanu guddi googu noonu.
Dafay nekk guddi goo xamante ne guddi gu yomb la, nekk guddi goo xamante ne guddi gu leer la. Ba boo xëyee mun ngaa seen li nga xamante ne mooy jant bi te doo ci am benn maanaam gàllankoor. Lan moo ko waral? Ndax malaaka yi bu ñu ñibbi, maanaam seen laaf yooyu ñuy dellu, maanaam mooy nëbb ceeñaani jant, mooy nëbb li nga xamante ne mooy ceeñaani jant bi, ba naaj bi dinga ko mën a xool. Mu nekk guddi gi nga xamante ne maanaam mooy guddi gi nga xamante ne guddi mu nekk weer, mu nekk jant bi nga xamante ne xool ko dafay daal di neex, ndax maanaam malaaka yi seen laaf yooyu maanaam noonu ñuy delluwaate ci li nga xamante ne moom mooy asamaan, maanaam noonu lañuy nëbbaale li nga xamante ne mooy ceeñeere jant bi, ba boo xëyee nga xool jant bi dafay nekk xoolin gi nga xamante ne xoolin bu neex la, ba doo ci am lenn loo xamante ne lu ci mën a gàllankoor. Kon nag mbokk yi, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis Jaabir, mu ne: inni kuntu uritu laylatal qadri summa nasituha wa hiya fi ashri awaxir min laylatiha wa hiya talqatun balja la xaara wala barida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla da wonoon na ma ko, après ma daal koy fàtte, waaye lu ma leer ba leer le mooy 10 fan yu mujj yi la, waaye dina nekk ci guddi goo xamante ne talqa ay sahla balja ay mudia xasana, dina nekk ci guddi goo xamante ne climat bi dafay neex, waaye dafay nekk loo xamante ne dafay leer, mel ni li nga xamante ne dafay am lu ñu tuddee clair de lune mbokk yi. Ba tax na suñu yaay Aysa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma Yàlla dëppalee ma dajek guddi laylatul qadri, lan nga may dénk? Mu ne day wax: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadis bi nga xamante ne axrajahu imam Ahmad wa Ibn Maaja wa saxahu Cheikh al Albani. Araayta ida alimta anna laylatul qadri ma aqulu fiha? Qaala quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon loolu sopp nañu nit ki di ko wax ci 10 fan yu mujj yi, ci li nga xamante ne moom mooy 10 fan yu mujj yi nga xamante ne yaakaar nañ ci guddi yooyu, benn ci guddi yooyu mu ngi war a dëppoog ak li nga xamante ne mooy laylatul qadri. Mooy nit ki fexe di ñëw di julli, di naafile, di bëri def ay mbir yu baax, waaye di bëri lu muy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin ibtadaa fihi bi nafsi wa thanna bil malaika المقدسة وثلث بكم أيها المسلمون قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم بلغنا ليالي العشر الأواخر من رمضان، ووفقنا بقيامها وإحياء لياليها، ووفقنا بكل خير في هذه الليالي. اللهم وفقنا أن نبلغ هذه الليالي التي فيها الخيرات والبركات، ووفقنا يا رب العالمين بقيامها وإحياء لياليها. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.